Di leen féliciter ci journée bii nga xamante ni conseil de quartier bu Darou Salaam moom moo ko organisé ci école Darou Salaam 2. Tey ñi ngi fi daje, ñi ngi toog ak délégué de quartier suñu wet, ñi ngi également ak le doyen, le directeur de l'école. Il y a aussi toutes les commissions du conseil de quartier bu Darou Salaam. Tey bii bokk ci activité yu nga xamante ni conseil de quartier de Darou Salaam ñoom ñoo koy def, muy journée d'investissement humain, maanaam ginnaaw nawet bi ñu dëgmal ouverture des classes. Ñëpp xam nañu état école yi nan lay mel. Ñun en tant que communauté, ñu ne tey dañuy xëy bàyyi activité yëpp luñ doon def, ñun ku si nekk ñu daje si école bi, bale ko, raxas ko, yeesal ko, changer bunt yu dajjeeku, changer fenêtre yu dajjeeku, mais également def ay grille de protection pour que suba ouverture des classes suñu ay doom, suñu ay njaboot mun a nekk ci dal ak teey bu ñu mun a jàngee pour suba ñu mun a doon njiitu Sénégal. Loolu tey mooy solo daje bi. Ñu ngi vraiment gërëm ñëpp ñu nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi depuis ce matin, muy conseil bi. Donc lii laa bëggoon indi comme introduction. Du jeex comme école sénégalaise yëpp yu ñuy am. Déjà ñun dañ ñu bàyyi ak suñu bopp, dañ ñoo bàyyi ak suñu bopp, moo tax ñuy débrouiller ak les moyens de bord. Gis nga ni depuis ce matin ñoo fi nekkandoo, gis nga liñ fi génnee ci mbalit, gis nga li ñu désinfecté, waaye doyul parce que tey moyens yi ñu amoon bariwul, jëlewuñ ko fenn aussi fudul ci communauté bi. Ñun ñoo boole suñu ay daqaar ak suñu ay déem pour vraiment suñu école mu ñoŋ. Jafe-jafe yi nag bari na, du jeex, waaye dañuy tàmbali di wut ay solution par rapport ak urgence yi. Donc dañoo planifier lépp lu ñu war a def ci école bi, mais urgence yi ak moyens yi jàppandi ci loolu rek lañ mën a sukkandiku pour def benn pas en attendant avant ouverture bi ñu ñëwaat defaat leneen. Mais aussi pour les 8 mois yu nga xam moom la élèves yi di jàng tamit, dañuy continuer di def. Xëy na balaa école di tëjaat, incha Allah, fekk plan d'action bi yëpp eggale nañ ko. Ah. C'est très possible, moo tax ñun ñuy reyante. Et puis on a un directeur compétent bu nga xamante ni il est au service de sa communauté, bu sax gën a bëgg parents d'élèves yi seen ay élèves. Moo tax ñu gëm ni ñun Darou Salaam 2, incha Allah, phase test la ñuy def et on va y réussir, incha Allah. Ubbi tey, jàng tey, loolu mooy objectif. Merci. Donc ñu jox délégué.
Tey kenn ku nekk da ngaa bàyyi sa grasse matinée, bàyyi sa lépp pour ñëw daje fi. Mënuñoo dajale ñëpp nag, waaye li ñu naan daanu dajul suuf moo fi nekk. Ñi fi teew ku si ñëpp, c'est la qualité bi fi ñëw, ñoom ñoo fi teew tey pour mën a defaraat lépp. Mais comme ni ko président conseil waxee, di koy remercier ci moom itam ci participation ak ci yoo xam ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñu bokk ci Daaru Salaam te dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm ak seen ñetti dërëm. Kenn ku ne ci ñoom bu sañoon mooy joxe lépp, mooy def lépp, waaye nag comme que mbirum action la, kenn ku ne rek la ngay jëf rek lan lay fay. Ah, bég nañ ci, kontaan nañ ci. Dañuy bëgg lii nag, comme ni ko président doxee, mu nekk loo xam une continuité lay doon, mu nekk loo xam day nekk suivi ba nga xam ne école bi, comme ni nga ko tuddee, école d'excellence la. Parce que bu dee Darou Salaam 1 bi rek am na 100 % ci entrée en sixième, fii taw am na 92 %. Donc c'est une école d'excellence te dañoo bëgg mu nekk une continuité ba nga xam ne xale yi fi jaar yëpp, suñu doom yi fi jaar yëpp, ëllëgee ñu leen tudd, ëllëgee ñu nekk ay responsable, ëllëgee ñu nekk ay kilifa. Loolu daal moo gën a tax ñu daje fi pour defaraat école bi, ndax set dafa bokk ci gëm Yàlla. Moo tax ñu bëgg koo set setal ba nga xam ne xale yi bu ñu ñëwee nekk dans de très bonnes conditions, mën a jàng, mën a suivre li ñuy def ba ëllëgee ñu am ci ay ndam. Waaw, état moom bu ñu ko doon wax, dañoo bëgg participation ci ñoom, maanaam ñu jàppale ñu, parce que lii li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye ñoom bu ñu ci boolee cin li dana gën a bare, ñu mën cee def lépp. Dañoo bëgg état bi ñëw jàpp ci école bi, ñëw defar ci école bi, parce que muy école bii bu ñu sañoon classe yi gën a yokk, CM bi bu ñu sañoon dootu nekk CM, lycée lañ ko bëgg def, parce que plus de 2000 élèves ñoo fi nekk te 2000 mën ñu continuer CM bi. École bi itam la même chose, bu ñu sañoon da nga koy defaraat, réfectionné waat ko ba nga xam ni élèves Darou Salaam dafa yaatu, parce que 6000 ménages moo nekk Darou Salaam te kër gu ne presque 4 wala 5 personnes nga fa. Te bu ñu sañoon du ñu jéggaani di dem ci yeneen école yoo xam ne ci yeneen quartier environnement la, mais dañoo bëgg yem fii. Kan nag dañoo bëgg, lu ñu gën a bëgg mooy jàppale ñu école bi, gën ñoo jàppale ci école bi ba école bi nekk école d'excellence. Waaw, dañuy def lu ñu mën rek, parce que école le 6 lay tijji, mais en tout cas tey ñu ngi monter fenêtre yi, di monter grille de protection yi. Pourquoi? Parce que xale yi fi la ñuy defee entraînement ba fenêtre yi ak porte yi yëpp yàqu, mais ñun ñu ngi ci participer. Ñoom sax ci suba am na ci ñoo xam ne ñoom leen jàpp ci loolu, parce que dama ne leen bu ñu dee gubal mbaam Kan kenn war ko ci ëppale ndax moo koy mujjee. Kan ñoom kenn war leen cee gën. Population bi te ñu ngi leen gën a woo parce que ñi ñu teewee bàyyi suñu grasse matinée, bàyyi suñu activité, bàyyi lépp. Tey lépp ku nekk ñëpp ci bokk, ñëpp war a ñëw tey def participation ci affaire bi. Mais c'est la qualité qui prime, ne xool ñu ci quantité bi. Ñenn ñi fi ñëw ñi tey bàyyi seen lépp daan ko remplacer noonu Daaru Salaam gépp. Kan ñoom ñëpp dañ leen sant, dañ leen gërëm, te leen ñaan gudd fan ak wér ba ëllëgee déwén tam bu ci kenn manqué ñëwaat mën a bokk ci participation incha allah.
Tey nag dama am mbégte. Mbégte bi ma am moo di dañoo dëkkmal ubbite école, te ubbite école dañ koy waajal. Donc bu fekkente ne da nga yore école bu toll ni école Darou Salam 2 ak li mu yore ci effectif 989 élèves, ñu jëm ubbite école, tey yi ñu jóg comité de quartier bi ñëw dikk taxaw ni dañuy yeesalaat école bi. Loolu mënuma am cadeau bu ko dàq ci en ce début d'année. Li tax mu neex mooy tey lii ñuy def dafa méngoo ak la politique de l'État, ndax état dafa jóg mu dugal ci biir éducation programme bu ñuy wax NITE, la nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation. Maanaam nan la ñuy def ba suñuy valeurs yi nga xamante ne am nañ ko ñu sukkandiku ci mu nekk ay piliers ñu mën koo jëfandikoo ngir defar le citoyen sénégalais. Kon yii bokk na ci action yi nga xamante ni danañ ko inscrire ci loolu. Tey ñaan aussi tamit mu bañ a yem fii, te xam naa ni du fa yem, ndax initiative personnelle la bu nga xamante ne waxtaanee nañ ko au niveau du conseil du quartier il y a de cela presque un an. Donc buñ ci demee kon dama naan ñoom plan d'action bi nga xamante ni effectivement projeté wu nañ ci, kon ñu ngi ci. Ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaw, li état war a def daanaka def na kéem kàttanam, xanaa kay dañ koy wax mu dolli. Mais bañ ne école comme école de la communauté, c'est pour la communauté et par la communauté. Kon jaadu na bu état defee benn, communauté bu amee genn wàll mu def genn wàll, su ma nee def ñaar mu def ñaar, te ñii ñu ngi ci yoon woowu. Kon danañ leen ci encourager bu baax, ndax état bu fayee enseignant, tabax ay classe, joxe dotation matériel, la ca des suivi bi ak entretien bi, defe naa communauté bi war na ci mën a dugal loxoom. Mais nag terewul, comme ni ko léegi délégué waxee, Darou Salaam dafa nekk un cadre particulier. Li fi nekk ci ay doomu aadama daanaka jéggi na dayoo. Boo xoolee rek école 1 am na 1200 élèves, ñun bu ñu nekkee ci 900 et quelques, CM bi nekk ci 2500, kon mën nañu wax ni sax li fi nekk effectivement ci structure scolaire doyul. Kon bu ñu amoon espace, état war ñu ngi yaakaar mu dolli ñu. Te wax na ko léegi, c'est bien possible pour que Darou Salam ait son lycée, parce que nag jot na, ne serait-ce que pour désengorger lycée Amary Ndack, désengorger lycée Malick Sy, mais rapprocher davantage les structures de l'éducation à la communauté. Waaw, jafe-jafe moom am na parce que personnel bi taxu koo doy. Ñun fi ñu toll nii am nañ un déficit de quatre enseignants. Am nañu ko dem retraite, am nañu ko wàññiku, am nañu ko dem congé, te am nañ ñu nga xamante ni aussi tamit xëy na seen yaram mayetu leen ko. De telle sorte que sur ce plan là aussi tamit ñu ngi interpeller effectivement les autorités académiques et départementales pour que bu fekkente ni mën nañu jàppale ci côté boobu, dana doon lu nga xamante ni véritablement lu ñuy jàppale la. Di am kontaante nag, di remercier presse bi, parce que seen taxawaay tey jii danañu dimbali ba ñu porter sunu voix ci fépp fu nga xamante ne amoon nañu yéene mu yegg fa te jotewuñu fa. Kon ñu ngi ñaan Thiès Info, seen télé bi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Bu ci defee barke, fépp fu ngeen xamante ni bëgg ngeen ko fa effectivement porter, Yàlla na fa yegg. Parce que nag mooy moo sañoon ma ne vous êtes la voix des sans voix. Fa ñu jotewul yéen ñu fay yóbbu. Ñi nga xamante ne effectivement bëgg nañ leen toucher te jotuñ ci ñoom it, yéenay fexe ba sunu kàddu dem foofu. Kon ñu ngi leen di sant, di leen féliciter, di leen encourager ca kaw ca kanam.